Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Voilà, ñu fas yéene wax rek ci agression wu Ndeye Khady Ndiaye bi. Ndeye Khady Ndiaye, borom salon Sweet Beauté, elle s'est fait agresser avec son mari sur la route de Kaolack par des individus non identifiés, des voyous encagoulés. Depuis bi nga xamante ni wax na li nga xam ne moom mooy dëgg ji ci sànq bi nga xam ne naroon nañ ko sànq Ousmane Sonko, éliminer ko politiquement, muy Macky Sall ak ñi mu àndal. Ndeye Khady Ndiaye taxaw wax mbir yi nu mu demee, wax ci aqulaay temps laayam boobu ba léegi amul jàmm. Gis ngeen ci temps yi événement yi ñu ngi ko doon teg pression. Jamono jooju noonu mu ngi amoon benn doom boo xam ne prématuré la, nekkoon hôpital, waaye terewut procureur mu doon teg pression waa brigade de recherche pour ñu arrêtel ko Ndeye Khady, tiital ko, su ko defee mu mën a taqal Ousmane Sonko, enfoncé ko. Ndeye Khady bañ. Bu ñu defee loolu ba sonn mënul nekk, ci lañ def seen manin. Seen manin mooy lan? Toujours rek di jéem a corrompre nit ñi ak l'argent du contribuable. Ñu proposé ko 40 millions, mu ne ñett. Moom li mu xam lay seede mooy wama shahidna illa bi ma alim na, wala sax mu def wa shahida shahidin min ahliha. Donc kon Ndeye Khady Ndiaye ku am ngor la, mu ànd ci nag ak fameem, ànd ci ak jëkkëram, ñu jàppale ko ci lool, macha Allah. Façon pression bu nekk teg nañ ko ko, ñu ngi acharné wu ci kawam, coono bu nekk ñu ngi ko koy teg, waaye masul reculer, masul dellu ginnaaw lu toll ni tarafatal ay ni, ndax dafa gore. Parce que dafa am loo xamante ni c'est une lourde responsabilité. Ousmane Sonko opposant la, ñoom Macky Sall moom la ñuy bañ a gis. Bu ñu sañoon léegi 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 mu dee. Def nañ le tout pour jëm ko liquider, mënul sotti. Peuple bi ne non, du ci dal. Léegi Ndeye Khady Ndiaye moom nag nga xamante ni dañoo bëggoon mu defal leen sale boulot, mu bañ, ñu proposé ko xaalis mu bañ, ñu tiital ko mu bañ, lu nekk ñu def ko mu bañ. Loolu moo leen métti ba tax na ñu yónni ay bandi, ay agresseur, ñu koj ko ci yoonu Kaolack bi, fekk mu ngi ànd ak jëkkëram, nangu téléphone am. Téléphone bi nag nee na preuve yi mu amee yëpp ci la nekk. Kon lii wane ne mbir mi deal la. Chaque jour ñoom ñu ngi feeñal seen bopp, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy comploteurs yi. Parce que Ndeye Khady Ndiaye su fekkee dañ ko koj, agressé ko mook jëkkëram, nangu téléphone am ba pare, ñi ko koj doon ko agressé, ñooñu dañoo encagoulé wu. Loolu ngeen di xam ne nag loolu moo leen di xamal ne kon deal bi chaque jour dañuy xam ne dëgg la. Voilà, donc deal bi nag ñëpp xam nañ ku nekk ci gannaaw, Mamour Diallo la. Voilà, dégg ngeen les terribles révélations yi nga xamante ni moom la Babacar Touré, un journaliste investigateur, li mu ci def. Dégg ngeen révélation yi mu ci def, de graves révélations. Nee na sax mbiru Sweet Beauté bi li ko indi mooy 94 milliards yi, ñëpp xam nañ ko. Parce que Mamour Diallo dafa sàcc 94 milliards yu sénégalais yi en complicité avec Tahirou Sarr ak ñeneen ñoo xam ne ay ponkal lañ. Macky Sall di leen protéger, justice bi di leen protéger. Parce que mbir mi buñ ko jaarale woon ci yoon, yuuxu dina jub fuñ ko foogeewul. Moo tax Macky Sall en complicité ak justice am, comme toujours, ñu jël affaire bi nëpp nëppal ko, classé ko sans suite. Léegi nag seen càcc googu ñu càcc, nga xam ne dañoo jël xaalisu sénégalais yi, l'argent du contribuable, mënoon ko def ci hôpitaux yi, mënoon ko def ci éducation bi, tabax ci ay classe, salle de classe yu baax nga xam ne abri provisoire dootul amati, mënoon ko def ci courant bi nga xam ne day coupé, ak dëkk àll yi nga xam ne amul poste de santé, amul courant, amul ndox. Yooyu yëpp mënoon nañ ko ci def parce que xaalisu sénégalais yi la, ci sénégalais yi la war a dellu. Ak problème yi Sénégal di jànkoonteel yëpp, ay bandi, ay woyu ñoo nekk au cœur de l'État. Seen poste yi poste politique la, ki leen jiite di Macky Sall di leen protéger. Suñu sàccee, ñuy jël xaalisu sénégalais yi di ko sàcc ne kenn du ko wax. Wax bi ko Ousmane Sonko wax moo leen métti ba tax ñu boole ko ak benn xale bu ñuy wax Adji Sarr, boo xam ne dafa xamante woon ak Sidi Ahmed Mbaye, di jarbaatu Maodo Malick Mbaye, yoroon benn mouvement bu ñuy tuddee Gëm sa bopp, te sayel mouvement bi léegi ci APR. Xale boobu moo xamanteeg Adji Sarr. Bi mu xamanteeg Adji Sarr, léegi Adji Sarr ne ko président Ousmane Sonko dafay ñëw ci suñu salon di fa maasewu. Ñu fexe nag ba def seen benn association de malfaiteurs, Ñoom ñëpp, ñoom Mamour Diallo ak ñu ñu àndal. D'ailleurs sax ci révélation yi Babacar Touré bu Kéwoulo mu ngi wax ne Yérim Seck xamoon na ko. Yérim Seck moom mooy conseiller en communication bu Mamour Diallo ak Tahirou Sarr. Kon Yérim Seck yëgoon na deal bi. Moo tax bi événement yi amee, événement mois de mars yi muy ëmmadi contre l'arrestation arbitraire de Ousmane Sonko, moom kenn gisu ko woon, dafa dawoon. Il avait fui les plateaux télévisés. Am na benn plateau bi mu doon nekk muy jàkkaarloo jamono yooyu yëpp ñëwut, dafa daw. Voilà, bi affaire bi jeexee ñu laaj ko lan moo tax kenn dégguloo ci événement yi amoon, dëkk bi di tàkk, mu ne buy taw kenn du fobeere. Loolu ay waxu caaxaan la, c'est un faux type Yérim Seck. Kon moom yëgoon na deal bi. Waaye nag xam nga ñoom lu leen métti mooy Ousmane Sonko da leen a gën. Voilà, loolu rek moo leen métti. Bayre bi am Ousmane Sonko am tamit ñoom amuñ ko, daf leen a naqari. Léegi moom comme jàppoon nañ ko ci viol, tëj ko, condamné ko, dafay bëgg Ousmane Sonko moom it loolu dal ko, même su fekkee ci ay fen lañ ko teg. Voilà, kon Yérim Seck bu nekkoon nit koo xamante ni ku baax la wala lu muy wax dëgg la ci moom, du gis ku sàcc 94 milliards muy dem di ànd ak ñoom, ñooñu di comploter Ousmane Sonko ba pare moom mu yëg ko noppi. Kon moom complice la, kon moom ci complot bi la bokk. Donc kon booba léegi Ndeye Khady Ndiaye dafa sonn, sonal nañ ko, yàq nañ deram, jiñ ko fi proxénète, tëj salon yam, jël ki nga xamante ni moom mooy borom kër gi, instrumentaliser ko, mu génnee ko, placé ko sous contrôle judiciaire ba pare tere ko pour mu exercer métier am, te deful dara lu dul wax dëgg. Tey jii su fekkoon ne enfoncé na Ousmane Sonko, defal leen ñoom lu ñu bëgg, ku noonu ba léegi ñu ngi ko bàyyi mu am jàmm, ku noonu boo moytuwul dinañ ko defal lu ne. Waaye xale bi nga xam ne moo lañ instrumentalisé di Adji Sarr, ñoo ngi ko jël ñoom protéger ko, utal ko ay garde du corps, teg ko ci benn kër. Xale bi sax dem na ba moom day génn sax di def ay vidéo di kokkali Sénégalais yi, di leen ñaawal, te xale boobu moo tax Sénégal tàkk, moo comploteurs yi nga xam ne ñoo doon comploter ci kaw Ousmane Sonko pour yóbbu ko kaso. Ba 14 nit génn ci àdduna, 14 personnes, seen waajur yi ñu ngi jooy ba léegi. Am ñoo xam ne yàqule nañ ci ay yàqule yu métti, ñu toj seen ay station, ñii ñu lakk seen kër, ñii ñu lakk seen ay oto. Am benn gendarme GIGN boo xamante ni loxoom daf cee dagg. Léegi nag ñu bàyyi Sidi Ahmed Mbaye ak Adji Sarr ak comploteurs yi nga xam ne ñoom ñoo naroon a taal Sénégal, ñuy vaquer à leurs occupations ba pare di acharné wu ci kaw Ndeye Khady Ndiaye mi nga xamante ni dëgg rek la wax. Ñu jàpp ne dafa faral Ousmane Sonko, te faralul Ousmane Sonko, dafa gore nekk jullit ba pare di xalaat bàmmeelam. Am na loo xam ne bu ko defoon tey dootul amati conscience bu tranquille tey. Te pourtant Ndeye Khady Ndiaye bu nangu woon liñ ko doon defloo ku noonu Ousmane Sonko, xel dafay tey ci moom. Kon kenn du ko mën a setal parce que Ndeye Khady Ndiaye mooy borom salon ba. Donc nag Yàlla def sutura ba Ndeye Khady Ndiaye dëgër fi mu dëgër rek, jàpp fu mu jàpp, ah ne xaalis jaralu ko muy yàq àdduna ki nga xamante ni Sénégalais yu bëri dañoo am ci moom yaakaar à travers son programme pour bu nekkee président mën na génnee Sénégal ci jafe-jafe yii ni ñu nekk. Ndeye Khady Ndiaye nag sonn na, ñëpp xam nañ lu muy daj, mu ngi subir ay pression yu métti ak benn acharnement boo xamante ni bu métti la, fu mu dem ñu ngi koy topp. Dafa am benn xaritam boo xamante ni élève am la woon, ñu koy wax Fatou, dëkk Casamance, ci moom la nekkoon. Fatou léegi dafa ubbi propre institut de beauté Nord Foire. Ndeye Khady Ndiaye am ñoo xam ne dañ ko doon dajaleel xaalis di ko defal lëcc ci benn waay bu nekk Suisse. Léegi waa ji bi mu ñëwee war ko jox xaalis bi, fekk Ndeye Khady Ndiaye dafa sori te waa ji mu nga woon Dakar. Léegi Ndeye Khady Ndiaye nag am na confiance trop ci Fatou, wax waa ji ne ko demal ci Fatou Nord Foire, tegtal ko salon ba pare jox ko numéro am, soo demee foofu nga joxal ma ko Fatou. Léegi nag mu dem jox ko Fatou. Ndeye Khady ñëw di jël si xaalis bi ci Fatou, nekk Ndeye Khady ñu ngi ko topp. Bi mu jógee ci salon wu Fatou ba, dañoo oo Fatou, commencé ko teg pression, police di fa ñëw suba ngoon guddeeg bëccëg naan ko jox ñu kayitu institut bi, Ndeye Khady Ndiaye moo ko moom. Est-ce que yéen a ngi comprendre loolu yëpp? Mu ngi ko nettali ci interview bu ko doon Pape Alé Niang di interviewé démb, ginnaaw bi nga xamante ni dañ ko agressé ba pare. Xam ngeen ne loolu métti na si, ñaaw na ci Sénégal. Tey jii ñoom dañoo feeñal seen bopp carrément, ñëpp xam nañ ne affaire bi deal la, complot la. Waaye Ndeye Khady Ndiaye nag ñu ngi koy topp te mën nañ ko sax rey, mën nañ ko faat, bakkanam ci xottu gerte la nekk. Conseil yu ñu koy jox démb, dégg naa mu wax ko, mooy mu dem porter ji plainte. Xam nañ ne nag bu porter plainte du mujj fenn, Parce que famille jaar instance yëpp, Macky Sall moo ko miine, teg fa ay gaayam. Gis nañ fi lu ne loo xamante ni ñu jege Macky Sall def nañ ko, ay toj-toj, détournement de deniers publics, lu nekk def nañ ko fi, te dañ leen di protéger. Donc kon Ndeye Khady Ndiaye, xam nañ ne bu demee sax justice naan day porter plainte ca procureur ba, procureur boobu nga xam ne ci deal bi la bokkoon, daf kaa bëggoon a tëjlu, defe naa ne du mujj fenn. Su demee police, affaire bi fa muy mujjee mooy tribunal, du mujj fenn. Waaye nag na def lu ko yoon may. Te ñu ngi jël témoin sénégalais yëpp, kilifa diine, kilifa aada yi, société civile bi, activiste yi, ñëpp, ne leen Ndeye Khady Ndiaye ñu ngi koy suivre fu mu jëm, ñu ngi koy topp di ko booleeg ay bandi, te war nañ ko, mën nañ kaa rey benn jour. Bés bu dee nag, responsable bi mooy comploteurs yi nga xamante ni ñoom ñoo doon comploter Ousmane Sonko pour bëgg ñu jël ko tëj ko kaso. Sénégalais yi na non, loolu du fi am, wàcc ci mbedd mi dal seen kaw, ne leen Ousmane Sonko ci biti wala dëkk bi tàkk. Donc kon ñu ngi alerter ñëpp, di leen yëgal ne Ndeye Khady Ndiaye mu ngi ci ay jafe-jafe, mu ngi ci guddi gu bët setagul. Depuis bi mu taxawee wax li nga xamante nii mooy dëgg ji, ba léegi amul jàmm. Xañ nañ ko salon yam, tere nañ ko liggéeyam, di ko topp, di ko filmer, coono bu nekk mu ngi koy daj, amul jàmm guddi, amul jàmm bëccëg. Kon Ndeye Khady Ndiaye, lépp lu ko mën a okk wala lu ko xuri wala lépp lu ko dal, responsable bi Macky Sall la ak ñi mu àndal, c'est comploteurs.